Chers internautes de Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax. Tey nag, diwaanu Kajoor fii dañoo yeewu ak tiis ak naqar. Tiis ak naqar gi nag mooy lan? Mooy José, mooy Belge boobu ñu leen wonoon, def woon émission ak moom te mu réeroon le 5 octobre 2020. Moom nag tey ji dañ ñoo yee rek ne ñu dafa faatu, te faatu gi nag ci anam yoo xamante ne yu doy waar la amee. Léegi nag ñu ngi fii ak chef de quartier Thiès noonu, ñu bàyyi ko rek mu présenté wu, mu dellu si ci affaire bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di kontaan ci kontaan bi ni ngeen ñu seet see tey. Te question bi ngeen ñu laaj vraiment nekk na question boo xam ne tiis na sax pour moom ñu wax ci, parce que mbir mi nu mu demee dafa xaw jéggi dayoo. Vraiment dëkk bi yëpp fi mu ne nii seen xol dafa tooy, parce que lii di José nekkoon fii, Belge bi nekkoon fii, jënd kër, opté ne day dëkk ak ñun fii ci quartier bi. Yàlla dafa def mu dem ci anam bu ñaaw. Bii ci guddi lañ ko yëg, mais bi ñu ko yëgee daanaka kër yi foo dem xol ba tooy na fa. Daanaka kenn mun naa ne sax kenn nelawul biig. Koo boo yeewee boo laatee ñu ne nelawul biig ndax mbir mi. Te ku ñu ameloon njariñ la. Wax dëgg Yàlla, école bi fii def na ci ay actions yu bari. Quartier bi dafa daan taxawoo tànkam lewul kenn, am ak ñëpp jàmm. Kon kooku bu demee jóge ci ñun day nekk naqar boo xam ne naqar ñëpp lay doon.
Yéen ban rapport ngeen amoon entre moom ak kii?
Waaw, xanaa rak diggante nit ak dëkkandoo ak dëkkandoo rek. Xam nga daan nañ ko saytu di xool di ko nam, parce que Yàlla defoon nu mag la, di ko nemmeeku ndax ça va, ndax vraiment kii. Mais Yacine bi nga xamante ne moom moo ko gënoon jege sax, vraiment moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, parce que li yëpp bu amee Yàlla ak moom, bu demee ba Yàlla def nit ku gën moo gën a leer ni Yàlla ak moom la. Amaana bu wooloon Yacine, amaana lii yëpp du demee nii, parce que boobaa xel mënoon dem ne ñibbi na Belgique wala yooyu. Mais Yàlla dafa def lu Yàlla nam mu def mu leer rek, dafa am fu mu koy jaaree. Moo tax mu woo Yacine ne man viens, je suis en danger. Moo tax mbir mi leer ni Yàlla suñu borom leeral ko nii, ndax dafa daan def lu baax ci nit ñi. Moo tax mbiram il faut mu leer.
Waaw, ci wàllu garderie d'enfants bi foofu ci école bi, nee nañ arbre de Noël sax moo koy organiser def ko. Tey ji ñàkk ngeen, waaye nag ci wàllum kaaraange ak jigéen ñi tey ji di leen taxawu, lan yow en tant que chef de quartier fii ci sa quartier bi, yan mesure ngeen war a jëlaat, loolu nga yaakaar ne dañ war a jëlaat pour préserver loolu?
Dëgg la, waaw, incha Allah, parce que déjà ak conseil de quartier bi mi ngi fi taxaw na te mi ngi dox. Vraiment dañuy am rapport ak waa police, ndax saa yu ñu amee problème fii wala dara bu fi naree xew, bu ñu woowee police ci immédiatement la ñuy ñëw. Kon loolu dañ koy sant suñu borom aussi. Mais terewul aussi ñun au niveau du quartier aussi fii gis ñi ñaan les bonnes volontés sont là, le conseil mi ngi fii te vraiment ñu ngi organiser de telle sorte que suñu quartier ñu jëm ko nekk en sécurité, parce que ñun dañoo dëkk ci côté quartier périphérique la. Kon yu bari daf fi xew te vraiment day xaw a doy waar. Moo tax bu ñu amul ndimbal ak yenn yi du organisation du ñu dem. Comme yaa comme am na yeneen cas yu bari yoo xam ne xew na fi, xewaat fii, mais toujours dañuy sant Yàlla, Yàlla dañ ciy dimbale ñu vraiment mu leer, waaw.
Waaye nag tey jii ay mbokkam, est-ce que yëg nañu?
Waaw, ay mbokkam, bon, mbokkam amaana famille bi nga xam te ñoo famille dëkk bi nga xam ne ñoo ko fi indi woon. Am na benn dame bu nekk fële bitim réew, ñu koy wax Agnès Diémé. Daanaka kooku moo tax sax ñu xam ko fii ci quartier bi. Kooku aussi yëg na ko, yaakaar li mu ci war a def def na ko, mais nekk na naqar ci côté am aussi. Famille am mi ngi fi, beneen famille am famille Agnès Diémé aussi ñi ngi fi, mu nekk lu leen naqari aussi. Mais loolu daal ndogal Yàlla la ñu mën a wax loolu la, mais dogal Yàlla bu xam ne bu ànd ak tayeef la.
Ñu ngi fii di wéyal liggéey bi rek. Tey ji encore ñu ngi dalal kii di mère Yacine. Mère Yacine, ñu ngi lay jaal ci tiis bi nga am, ndaxte gis nañu tey ji sa xarit, xaritoo xamante ne ànd leen ay ati at, moo génn àdduna ci ay anam yu ñaaw. Mère Yacine, ñu ngi lay jaal ak di la vraiment masawu ci naqar gi nga am en tant que jigéen. Tey ji gis nañu jàmbaar yaa def lii ba tey jii ba police ñëw ja def di def enquête am ba retrouver vraiment lii am. Léegi dañoo bëggoon tey jii rek nga ñëwaat mbir mi, même boo ci ñëwaatul, waaye nga wax ñu tey lan nga sentir tey bi lii amee.
Salaamaaleykum, maa ngi lay gërëm la sant, ndax yow dikkoon nga fi tàllal ma sa micro. Sénégal yëpp yëg nañu ko, dégg nañ ko. Jërëjëf. Tey jii li ma sentir tey, nakaru xol, mettitu xol. Lii yëpp jigéen la, góor ñi ñoom ñoo ñu koy teg. Metti na. Bëgg nit, bëggantu ko te fekk bëggoo ko.
Ndeke yow li nga ko toppee yëpp am am la. Nga dem ba nga ñàkk ne kii dootu la jox, ndaxte confiance ba jeex na fa. Nga jàpp ko, faat ko faat bu ñaaw. Ñuy koy wax nag, ngay taxaw ci média yi koy wax, ngay tëkkuwaate. Yàlla doo nga fi nekkal ñëpp. Lii xeex bi sumb naa ko te kay la ma ca doon ñaan Yàlla yëpp defal na ma ko. Ndax tey jii gisuma ko de, waaye moom ci boppam ma nga ca jàmm, parce que dañu koo boom. Waaye ji nga xamante ne bii nag moom moo ko boom, ndaw si nit ku ko weex tëdd de, moom moo ko tax a dugg ci diine ji. Waaye nag gën na ko demin, ndax moom moo ko sàkkal pexe, yàq ci nag sama der lool, samay bëgg jàppale ma, samay noon lu neex waay wax. Waaye nag jéggal naa ñëpp, dañoo juum te dañoo xamal woon. Lii yëpp nag xeex ak yelleefu jigéen ñi la. Yàgg nañoo sonn ci biir kër gi, yàgg nañoo def lu metti, waaye nag lii daal yal na fi yem, yal na ko waa réew mi yëpp yëg. Fu ngeen gis jigéen ñu di ko mettital, waaye ngir Yàlla jébbaane leen ko.
Mère Yacine, José fan la la toll woon?
Fu sori lool, déggoo ma. José daf ma ne maak moom dañoo bokk ndey ak baay. Loolu dama ki jàppe woon ci ñaar ñu bokk ndey ak baay. Daan nañu sori lool ci waxtaan. Bu ñu xeesee toog suñu waxtaan, ñun ñaar la ñuy waxtaan. Mu di ma xamal lu bëree bëree bëri. José sore na ak moom, metti na ma torop, parce que José mën naa ne dafa gisoon deyam lu mat weeru Yàlla. Chaque jour José dina ñëw sama kër. Yéen gis ngeen sama kër gi. Kon ñun ñaar ànde wu ñu ànd am ak ñàkk. Dama ko daan tegal 16 te du mën a dugg ci biir, parce que sama néeg yi ak moom ak par rapport am santeem doonu ko woon mën, mais dañoo àndoon te Yàlla tax, parce que José dafa sentiroon deyam, ndax da daan ñëw di confier si toujours. Ba samedi ba nga xam ne bii ànd na ak moom marché, mag may dénkuwaat. Dimanche ba mu xëy maa woo, surtout ma dem foofu, mu ne ma kaay nga gis nga wax. Am na ci beneen sens boo koy tamit xamante ne bii ba ma koy seet mënu ma ko woon a wax. Daf ma ne kaay, dama lay wax, dama lay wan, dama lay jox. Mais ginnaaw sama xarita réer te tegantewu ma ak moom bët, nit day wax te Yàlla tax, ma jël ko teg fële. Su ma ci newoon daf may jox wax ji. Kon xam naa ne ñii gëm, ñii kay duñu gëm, moo tax mosuma koo wax. Moom nag moo xam, man xaw ma, moo tax duma ci sori. Kon nag nit ki su dee wax rek na wax li am. Gisuma ko, jotuma wax lim ma doon wax, jotuma wan li ma doon bëgg a wan, jotuma jox li ma doon jox. Xaw ma nag lu mu doon, moom moo xam ak moom.
Waaw, gis nañu ni aussi am ngeen rapport, am na rapport bu rafet fii ci koñ bi, ndaxte José defe naa am na lu mu doon defal gone yi nit nekkoon fii ci koñ bi.
Xale yi kenn mënta noppi, même mag ñi nekk ca CM ba, xale yi sànq ba tey ñu ngi jaabante sama kër, mi ngi mel ni ñoom la di, parce que gone moomu soo ko xeesee defar rek dootu la fàtte marqué. Chaque fête décembre José mooy ba ci napp yi, Père Noël bagage am yi, sapin dina ko defar weer. Moom nag toujours dafa naan ne Sénégalais dañuy xaar rek moom. Mais moom suñu daan wax weer kii bi rek décembre, fekk na mooy jënd, mooy defar sapin bi. Lu mu teg nag daf may woo, kaay xool, maak moom ñu jubanti ndoo, defarandoo ko ba mu baax.
Sama xol fees na fees boo xamante ne bii daal.
Yéen a ko gisandoor, xol yëpp tooy na. Mère Yacine, ñu ngi lay jaal sa xarit boobu dem génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mbokku cher internet, tey jii lii lañ leen indil, mu doon lu metti ndaxte jigéen la, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy jàppale, waaye dee bu mu deew ñaaw na. Te cas suspecté rek lañ am, jëkkër ji la ñu suspecté. Mbir yi nag mu ngi ci yoon, ñu ñaan yoon rek def lu mu war a def. Mère Yacine, ñu lay gërëm di la sant bu baax a baax.
José moom doonoon na nit ku baax, ndax bu mosaan am course yu muy def, dama daan woo téléphone, bu ñëwee man ma dal di ko yóbbu. Xam nga ba problème yi mu doon am avant ak jëkkër ji, dañu daan andi ni oto bi mooy wan loxo yi yu ñuul ñuul yi nga xam ne waa ji moo ko daan def. Ndax jël naa ko fii di ko yóbbu seen kër ñoom ku góor ki ngent pour régler problème boobu. Ma taaw xaar ko mu dugg, ñu régler ko, ñu waxtaan foofu ci biir. Après ñu génnaat, mu ne naa ko yóbbu Mbour 1 ci kër ta benn tantam bu ne foofu. Ma jël yóbbu ko foofu encore, xam nga.
Yaa ngi dëggal di moom dañ ko daan mbugal daal ci.
Waaw, loolu moom da doon waxtaan ak man fii yëpp, ci muy waa kër gi yëpp, da daan toog di waxtaan ak ñoom, ndax doon na nit koo xam ne dafa oyof, amul benn problème. Bi muy mujj di wax ak moom, dem koo waroon may ñaari pitax, ndax damay yar ay pitax fii ci biir kër gi, xam nga. Comme moom dafa feebal affaire yooyu, xam nga, ma ne ko dinaa ko may ay pitax.
Moom dafa feebar wala?
Non, moom mag la ba pare, santem tamit demewul woon noonu, xam nga. Mais toujours mi ngi àndoon ak sagom. Bu muy mujj, ma ne ko dinaa ko may ay pitax, mu ne ma léegi ndax dañ koy defar? Ma ne ko waaw, dinaa ko jox sama mag ji, bu ko defaree léegi après ñu andil la ko.
Boobu nga ko gëjee gis ba?
Waaw, ci samedi bi, xam nga, parce que dafa ñëw, baat bi dee. Ma ne ko waaw, yow ça fait longtemps gisante wu ñu. Bu muy tontu nag, baat bi dafa dee. Ma ne ko waaw, lan mooy lii? Xam nga, mu ne ma sama jëkkër, xam nga, ay problème yi rek. Ma ne ko moom lu tax lépp lii yëpp mu koy def? Xam nga, mu ni il veut que je meure, nii la ma ko waxee, dafa bëgg ma dee. Ma ne ko nag mais dee ci loxo Yàlla nekk, warul laa nekk di la di def yii nii, xam nga. Noonu muy jooy, xam nga, vraiment, xam nga, José maanaam nit ku baax la woon, ndax moom lu ñuy wax ci maanaam mën nañu wax ne ab nasaraan la, mais moom taxawaay bi mu taxawaay, ñun citoyen Thiès noonu gisuma kenn fii lañ juddoo yaroo, gisuñu kenn ko fi taxaw, ndax tabax na foo xam ne suñu doom yi vraiment ñu ngi fi doon ñu ngi fay jàngee. Tabax fa bibliothèque boo xam ne suñu doom yi ñu ngi fa doon gëstu xam-xam, xam nga. Te fête yi ñu doon am yëpp, cadeau yëpp ñoom moo ko doon jënd, xam nga. Doon nit koo xam ne nit ku baax, ko am yërmande, xam nga. Vraiment moom metti na. Waa ji yàq na dara Sénégal, yàq dara Thiès, yàq dara Thiès noonu, te moom dëkku fi, xam nga. Vraiment li mu def ñaaw na, ñaaw na. Te ñoo ngi ñaan Yàlla encore, Yàlla gën a leeral mbir mi, lépp lu ci lëndëm mu ay nit jàppale ko ci. Yal na Yàlla leeral lépp, yal na Yàlla leeral lépp, te incha Allah Yàlla dana ko leeral lépp, parce que moom nii moom borom xol bu rafet la, te borom xol bu rafet moom toujours Yàlla da koy jàppale.
Man maa ngi tudd Ami Fall, dëkk fii Thiès noonu.
Ami Fall, gis nañu tey ji Thiès noonu ci tiis ak naqar la ñuy yeewoo. Demu José bi di Belge bi fi nekkoon rek, ngeen amoon ak moom jàmm. Loolu nan la la def yow?
Metti ma rek, metti ma trop trop trop, billaay. Tubaab bi moom amul benn problème. Fii la ñëw, bokk ci ñëpp, mel ni fii la juddoo. Bëgg ñu bëgg Thiès noonu, defal ñu lu ne. Suñu école bi lu nekk def na ko ci, wax dëgg Yàlla, xale yi lu ne defal na leen ko. Waaye moom daal takk ci ñun nag, waaw, jege ñu lool, waaw, mel ni fii la dëkk. Lii nag metti nañu trop trop ba ci kanamu Yàlla, metti nañu trop. Ñun ñii di jigéen ñëpp fi mu ne nii suñu fit dalatul, nekkatuñu en sécurité, ndax xam ñu ne woon Sénégal am na góor ñu mel ni jëkkëram ji ñi nekk Sénégal. Metti nañu trop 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 ba ci kanam Yàlla. Di ñaan nag justice lim ci war a def na ko ci def ba mu mat sëkk, bu mu bàyyi dara. Daa niñ ko war a teg nañ ko ci teg ba mu mat sëkk. Bugguñu xëy suba gis ko ñu ne génn na, Wala mi ngi dox ci mbedd mi wala dee ci ak activité am. Bëgguñu loolu. Justice Sénégal wóolu nañ ko nag, ñu ngi ñaan liñ ci mën nañ ko def ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Waaw, li ko ci war a fekk yëpp na mat sëkk. Ñun daal loolu lañ leen di ñaan.
Depuis 2 mois lii vraiment ñu ngi ci doon dox di ci gëstu. Ñun ñëpp ñu nekk yaay, lii Maam Góor def, defu ko tubaab bi, ñun ñii la ko def, ñun ñi nekk yaay. Nga xam ne tubaab bi amaloon nañu njariñ ndax suñu doom yi ci école bi, lépp loo xamante ne ñun jot suñu loxo jotul woon suñu ginnaaw, tubaab bi moo ñu ko doon mottali suñu jàngi doom. Boo nag lii mu def ñu ngi koy naqarlu bu baax, di mettitlu bu baax a baax. José ku baax la woon ci ñun, yërëmoon nañu, jàppale woon nañu, yaatu woon na, yaatale na ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, metti daal la ñu am. Li ñu mën a wax daal mooy tey daal lu metti la ñu xëyee tey ñu dund ko ñun waa askanu Thiès noonu. Fanaanoo nañ ko, yeewoo nañ ko te ba léegi-léegi Maam Góor moom li mu def moom xamu ko sax, defu ko José, ñun ñii la ko def te duñ ko ko baal ilaa yow mi diin, duñ ko ko mos a baal parce que ñun ñii la jam paaka, jamul José, reyul José, waajur yi la rey. Loolu laa amoon ci lu may wax, metti nañ ko bu baax a baax a baax.
Vraiment José def na fi lu baax a baax ci école bi ndax tabaxal nañu bibliothèque, tabaxal nañu fi ay classe tamit comme jardin bi, def na fi lu bari. Bu arbre de Noël doon jot, xale yépp moo leen di jox cadeau. Man daal li may ñaan justice Sénégal bi, en tant que élève, en tant que doom, maa ngi ñaan buñ ko bàyyi mukk muy génn ndax suñu vie mu ngi en danger. Sama yaay tamit mu ngi en danger trop parce que wóolootuñu ko. Bu mu demee ba def lii ba suul ko te kenn yëgul, mu bëgg a takkalaat sama yaay si ginnaaw bi. Maa ngi ñaan justice na def liggéeyam bu baax, def nañ mais nañ gën a yokk. Maam nga buñ ko bàyyi mukk mu génn di taxawaalu. Jërëjëf.
Kon yéen daal da ngeen yaakaar ne yéen a ngi en danger.
Waaw, dañoo yaakaar ñu ngi en danger ndax wóoratul fu mu ne nii, ndax moom wax na ko, nee na li sama yaay wax seen waa kër dañ koo nakaru te effectivement tubaab bi moo ko ko wax. Jour bi mu koy woo maa ngi taxaw sama kanam, moo ko wax lii. Moo tax sama yaay dem, moo tax sama nijaay na ko dem, elle est en danger, ce n'est plus sûr. Moom moo ko wax, fekk maa ngi taxaw ak sama yaay di ko jox ndékki. En tout cas daal li may wax daal, nañ ñu jàppale rek ba Maam Góor mi buñ ko bàyyi mukk, ñu def li leen war yëpp, ñu ngi koy def de, waaye nañ ko gën a yokk ndax bi lépp feeñee sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, di remercier ñëpp.
Maa ngi tudd Mame Bouye Ndione, dëkk Thiès noonu.
Dëkk Thiès noonu. Tey ji ngeen yeewu ci tiis ak naqar ni José seen xarit boobu ñu rey te suul ko. Ni bàyyi rek nga wax ñu ci José tuuti.
Waaw, José moom, comme ni nga ko waxee rek, tey moom suñu yeewu ak suñu biig moom daanaka neexul dara, daanaka nelawuñu parce que dafa nekkoon ku baax ci ñun, ku baax ci dëkk bi, ku am affinité ak ñëpp daal, nekk xaritu ñëpp. Wax dëggam Yàlla, doon na dugg ci ñun en tant que tubaab, doon na dugg ci ñun comme nit ku ñuul comme ñun daal.
Moom lan la la doon wax ngeen toog di waxtaan yenn saa yi?
Moo daanaka ci mu kii daal li ñu doon waxtaan yëpp, c'était à propos de jëkkëram. Dem na ba mu ne daanaka mëntu la nelaw ci biir kër gi parce que toujours day tiit, yaakaar ne waa ji day ñëw ci kawam daal.
Waaye yéen du ngeen ko xelal, lan ngeen daan xelal nag?
Wallahi lazim laa lay wax nii, billahi wallahi taala, bi ñu mujjee waxtaan ci taatu garab bii, dama ko ne demal gendarmerie. Man dama ko ne demal gendarmerie, mu ne ma amatul xaar, gannaaw yow àndatoo ak sa sago te yow ab jigéen nga, amoo doole, demal gendarmerie. Man loolu laa mujj wax ak moom. Après ci la may expliquer affaire yi ko waa ji def ak yi mu jël ci moom, affaire yu bari daal. En tout cas dekk nekk na affaire bu yéeme, bu metti, bu metti, bu metti, daf ñoo metti nag. Wallaay nit ku baax la woon. Waa dëkk bi yëpp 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 doo ci gis kenn ku la témoin leneen lu dul nit ku baax la. Man Yàlla xam na ne jëkkër ji xaw ma ko. Keroog ci samedi bi ñuy demee pour témoignage gendarmerie, keroog laa ko door a gis, keroog laa ko door a gis. Li ma ci jaaxal nag, nit ku dëkk ak ñun fii 9 ans, mos ñu la gis ci seet, vraiment mos ñu la gis ci xew, du dara dara dara, xamuñu. Man de wax dëggam Yàlla, keroog lañ ma ne kii mooy jëkkër ndaw si. Mais man wax dëggam Yàlla, ndaw si doon na ñëw di toog moom fii, wala mu kii ci sama sœur bi fii, wala mu ñëw toog man fii ci garab bi. Nit ku baax la daal, nit ku baax la.
Sëñ bi, yow xamoo woon José, waaye mère Yacine defe naa sa yaay la. Lan nga ñu mën a wax ci sa yaay?
Man sama yaay, man maa ngi dëkk Tamba, mais man fii dem fi ñëw di daan sama doole rek. Waaw, dama koy ñëw jàppe ko sama yaay, mais ku baax la. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que wax dëgg Yàlla, ku nekkul su nekkuloon ku baax du taxawoo ni ana yow ana man.
Mais bu gisee man la ko jàpp daal, ku baax la, ku baax la. Man loolu laa mën a seede ci moom.